Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Di gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañuy wutale diwaan bu Kaffrine. Lakk bu métti rek moom moo fa daal di am nag niki démb ci talaata ji jàpp àllarba bi 0 heure jotee ca diwaan bu Kaffrine. Ay atelier yoo xamante ne rek dañuy daal di yëngatu nag ci wàllu menuisier de bois moom moo daal di tàkk ba doon doom. Yëf yi nag mu ngi daal di xewee rek ca marché central bu Kaffrine bi nga xamante ne daal dinay lakk nag. Yooyu les places jot nañoo tàkk ba doon doom. Askan wa faree ca boobu la dëkk nag ña nga doon daal di jooy rek li nga xamante ne rek moom moo ñeel yéex bi nga xamante ne rek la sapeur pompier yi daal di yéex ngir teew nag ci boobule bërëb. Mu nekk nag xibaar bi nga xamante ne rek daal nañu koy jot. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy wutali diwaan bu jàmm gën. Ab sëriñ nag lañ fa daal di teg loxo ginnaaw nag yëf ya mu ngi commencé jur coow bu baax. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mi joxe boobule xibaar nag, que ne daal jàmmaarloo bu métti rek moom moo doxoon ci diggante ñaari dëkkandoor, bañ na sax benn sëriñ buy wuyoo nag ci turu kenn bëggul, ñu gën koo xam ci turu kenn bëggul bu sëriñ ab Moustapha Sy, daal nañu koy teg lii di loxo. Ba tey nag journal bi ma ngay daal di xam ne rek que ne moom moomu nag da doon jotee ak benn dëkkandooram. Naam sax waxuñu turu dëkkandoor bi, waaye defeere nañ leen nag ñoom ñaar ñëpp ba placé leen sous mandat de dépôt. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek suñu source, mu ñu daal di xam ne ñoom ñooñu fas yéene nañ leen jugé ni ko àjjuma bii di ñëw am ak 31 ci weeru janvier ci atum 2025. Ba tey na ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy daal di àddu rek wax ci médecin conscient bi nga xamante ne rek mi ngay wéyal nag xeex bi nga xamante ne rek mu ngi koy xeex nag suppositoire yi, ginnaaw effort bi nga xamante ne mu ngi koy def ngir sensibiliser nag askan wi, ginnaaw bu mu attiré attention ci suppositoire yi nga xamante ne rek ñu ngi koy jaay mu nekk vente en ligne. Daal dinay wax nag ci combat bi nga xamante ne rek mu ngi koy combat ngir xeex nag mbir mu nu mel, ginnaaw ab interview bi nga xamante ne rek jotoon na ko sekk ak suñu nattangoy Sénégal 7. Daal dinay déclaré nag risque yi nga xamante ne moom moo nekk ci boobu les produits, ginnaaw bu mu waxee njàqare bi nga xamante ne rek daal dina ko cay am ci way jëfandiku yi ak ñi nga xamante ne dañuy naan sirop yi ngir nag jël li nga xamante ne rek moom mooy ab poids. Action bu nu mel nag jamono ji mel nañu rek daal dinay am nag njeexital, comme interpellation bi nga xamante ne rek police bu Pikine jot na ko def nag ba noppi nag ci jaaykat bi di wéy ci turu Alima, ñu gën koo xam nag ci activité yi nga xamante ne rek mi ngi koy yëngatu ci wàllum suppositoire. Ginnaaw bu ñu gisee ne nag yëf yi dafa daal di rek daal di am njeexital ci wér gu yaramu doomu aadama, mu nekk article boo xamante ne rek tey jii suñu nattangooy kawteef ñoom ñoo ko daal di fësal. Moom nag ma ngay wéy rek di engagé wu ci xeex bi nga xamante ne rek mi ngi koy xeex, moom médecin conscience, ginnaaw bu mu gisee ne rek yooyu les produits baaxul benn yoon rek ci wér gu yaramu doomu aadama. Ba tey ci wàllum xibaar, kii di Mame Ndiaye Savon nag nekk ki nga xamante ne moom mooy jaay nag produit xeesal yi, jamono ji daal mel na ni ñu ngi waaj a ubbi rek ab enquête jëmale ko ci moom, ginnaaw nag bi ñu màppalee réseau bi nga xamante ne rek ñoom ñoo doon jaay suppositoire yi. Ay jaaykat yu produit yi nga xamante ne rek ñoom ñooy jaay diwu xeesal nag, jamono ji ñiiti autorité yi ñu ngi leen bàyyi xel. Bu ñu sukkandiku ci L'Observateur mi joxe boobulee xibaar, mu nekk nag mbir moo xamante ne rek fësal nañ ko ci réseaux sociaux yi. Jamono ji nag ñi di enquêteurs yi daal dinañuy intéressé wu bu baax ci njaayum xeesal mi. Kañ cay tudd nag mooy Mame Ndiaye Savon mi nga xamante ne rek jot nañ ko dénoncé, comme ni ko journal bi di Groupe Futurs Médias xamle. Buñ ko contacté nag, la mu daal di xam ne rek moo di ab assistant moom moo daal di wuyu, ndaxte nag ne nañ kii di Mame Ndiaye Savon dafa daal di occupé. Li ko waral nag mooy coono bi nga xamante ne rek jot na ko dund nag ci màggalu Kazu Rajab bi. Jamono ji nag dafa daal di dem ci ab hôtel ngir mën fa noppale ko ci diirub 2 fan. Loolu la assistant bi daal di xamle. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy daal di wax rek ci séparation bi dox ci diggante kii di Amina Poté ak jëkkëram bi. Moom animatrice bi di Amina Poté nag nee nañu daal dafa daal di tàqalikoo ak ki nekkoon borom këram di Malick Fall, ñi naan ñeen ñi naan ko Malick Naar. Moom animatrice bi di Amina Poté nag mel na ni rek jeexal na sëy bi nga xamante ne doxoon na ci diggante ak Malick Naar. Naam sax àddooguñ ci, waaye nag nee nañu daal jugee ko na ca kër ki nga xamante ne moom mooy Malick Naar. Kii di Amina Poté mi nga xamante ne kenn dootul ko présenté kenn, ginnaaw nag bu mu nekkee figure bu am solo ci seen télévision Futurs Médias, mel na ni rek pare na pour wan ginnaaw jëkkëram. Naam sax moom jëkkër ji ba nëga ni gëmul ne rek Amina Poté dina ko daal di bàyyi. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek suñu mbokk influenceurs yi nekk ci TikTok bi, ku ci mel ni Adamo, daal dina koy.
Xamle ne nag kii di Amina Poté moom ci jëmmi boppam rek daat nay def révélation yu doy waar ginnaaw bu mu gisee ni rek anam bi nga xamante ne rek moom la doon dundee ak kii di Malick Niang taxu ko mel noonu. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ne nañu daal kii di Amina Poté nag jógee ko na ca boobule sëy. Li ko waral rek mooy métital bi nga xamante ne rek jot na ko fa dund. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy wutale diwaan bu Parcelles Assainies. Mbir mu doy waar moom moo fa daal di am nag. Benn mère de famille ak doomam la ñu daal di dàq ci digg bëccëgu ndara kam. Coowal famille la ñu daal di nemmeeku rek ca diwaan bu Parcelles Assainies. Yëf yi nag mi ngi daal di xew ginnaaw nag boobu lee mbir nañ nag goro bi ci boppam mu daal di génnee nag, maanaam daal jëkkëru mère, doomu mère bi, jëkkër ji moom mu daal di génnee rek mère bi ak benn doomam. Mu nekk mbir mu doy waar boo xamante kenn mësu koo gis nag daal di am foofa. Yëf yi nag mi ngi daal di am nag ci quartier Parcelles Assainies. Looloo waral ñu ci bari rek di laajte nag lan moo waral lekk boobule coow, ndaxte nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy victime yi daal dinañu indiwaat rek ay leeral ci yëf yi ginnaaw bu ñu xam ne seen kër googu ñu génne leen seen këru baay la, waaye nag jëkkëru doomam ci jëmmi boppam rek moom moo fexe rek ba génnee nag ki nga xamante ne rek moom mooy yaayu jabar ci ak doomam. Mu nekk mbir mu doy waar. Mbir mu nu mel nag suñu nattangooy kawteef ñoom ñoo ko daal di xamle. Naam sax ba nëga ni ma ngay wéy rek di jur coow ca koñ bi di Parcelles Assainies, ndaxte nag mbir mu nu mel kenn mësu ko gis. Ba tey rek ñu fàttali leen rek dañoo daal di amaat rebondissement ci mbirum nag jaaykati suppositoire bi ak ay réseau. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne jot nañu ko, kii di Bébé Lima ak ñamu àndaloon ñoom ñëpp nag dar nañ leen defeere ca tribunal bu Pikine Guédiawaye ginnaaw bu ñu leen accusé. Kii di Alima Sow ak ñeneen ñi nag déglu nañ leen niki tey ci àllarba ji ci kanamu procureur. Ñoom ñooñu ñëpp ñu ngi leen di toppee li nga xamante ne rek moom mooy mettre en danger la vie d'autrui, ginnaaw bu ñu gisee ne rek substance yu ñu doon jaay nañ koy jaay ci anam boo xamante ne rek jaarul yoon. Ñu fàttali leen rek boobule opération juróom-ñaari doomu aadama nag lañ ci jotoon a teg loxo. Kenn ki mu ngi wéy ci turu Abous Ndiaye, keneen ki Mati Ndiaye, keneen ki ci topp Moussou Gassama, keneen ki ci topp nag Alima Sow, Bintu Diouf ak Ibrahima Gueye ak Seynabou Gassama. Mu nekk juróom-ñaari doomu aadama yoo xamante ne rek teg nañ leen ca loxo. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy témoignage yi nag moo di danger bi nga xamante ne rek moom moo nekk ci suppositoire yi, ñenn ñi di ko wooyee boulet, moo waral nag ñi ko doon utiliser daal di wax rek njeexital yi nga xamante ne daal nañu koy am. Naam sax ngir am fes moo taxoon nag ñu ko doon utiliser, waaye fa mu leen yóbbee daal kenn xamu ko, ndaxte nag dañoo daal di gis ne rek yooyu les produits comme nañu koy jaay ci TikTok bi nag dafa daal di am ay effets secondaires. Am na ci ñeneen ñoo xamante ne AVC la leen jox, ñeneen ñi insuffisance rénale, ñii ñi crise cardiaque ak yeneen feebar yoo xamante ne rek kenn xamul nag nu mel. Moo waral ñoom ñooñu ñu daal di leen teg loxo jamono ji. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Ci ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.
Jaa ngeen jëf mbokk yi si teewlu bi ngeen di teewlu chaîne bi. Comme ni ñu leen koy waxee, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire, den like vidéo yi. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bi di gën a yaatu ba du bare bari di si mën a jot. Di am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen di teewlu Buzz M TV, la chaîne des patriotes. Jaa ngeen jëf.